طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله.
Leen ñu te Yàlla tax, yërëm leen ñu te Yàlla tax. Macky Sall foo nekk, Marème Faye Sall, gis nga sama loxo bi, gis sama ween wi góobu 3 at a ngi nii, dama sonn. Jàppale leen te Yàlla tax, jàppale leen ñu, Yàlla leen di fay. Bu ngeen ñu jàppale, Yàlla rek moo leen mën a fay.
محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع، وخلفي جموع ينتمون.
Asalaamaaleykum Baye Pape Niang Bala, maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm bu baax, di ko sàkku ci yow, la wax si gën di jaaleel li ñu bokk, di ko jaale bépp bonne volonté boo xam ne mas nga jël sa fukki dërëm sànni ko ci waa Kër Maladi. Maa ngi la koy jaale, maa ngi koy jaale bépp doomu aadama, maa ngi leen koy jaale, di leen ñaanal jàmm bu baax, di leen wax ne bu dul woon ak yéen la mu ñaaw, waaye kontaan naa lool ci taxawaayu bonne volonté yépp. Yàlla Yàlla fayal leen boppam. Yàlla moo waxoon suñu ànd ak moom fii lay yem. Maa ngi leen koy jaale yéen ñëpp, bépp bonne volonté bu nga xamante ne ni mas ngaa jël sa fukki dërëm dugal ko si waa Kër Maladi rek, maa ngi koy jaale, maa ngi leen koy jaale bu baax a baax a baax, di leen wax ne bu dul woon ak yéen la dem hôpital du am. Yéen nañu gunge bañ mën a dem hôpital, yéen nañu gunge ba dund bi changé. Yàlla Yàlla dolli leen jàmm. Démb ci suba dama jàpp ci loxoom, mu ne ma: Fatou, fekk am na ordonnance bi ma bindal. Fatou, ma ne am, woowal Baye Pape, soo ko woowul dana ñaaw, woowal ma Pape Niang. Ma ne ko soo ko woowee loo koy wax? Mu ne ma dama naan ko xaalis amatu fi, woowal ma ko ma wax ak moom. Ma ne ko Pape Niang dugalal na ma léegi 20 000, rusati naa koo woo di ko wax dara lu jëm ci feebar bi. Nañ ànd ak Yàlla. Mu nekk tamit ku gëm Yàlla moom fay biram, Yàlla ko Yàlla yërëm, waaye mu gëm Yàlla. Su duppee ba taxaw rek nga waxee mooy la Yàlla mën na, Yàlla li mën rek lay def. Faatu, Yàlla dana def, danañu jàppale de, nañ ànd ak Yàlla. Mu nekk ak moom feebar bi métti loolu, ndax ku ne xam ne naa mi fay ci mat ci njeganaay rek lay nelawee, du tëdd ci lal, ku ne xam na loolu. Ay maa ngi leen di biral ne ci baaxu Yàlla kontaan naa ci bonne volonté yëpp, kontaan naa ci ñoom, kontaan naa ci Pape Niang bu baax. Doomu aadama bu nekk la Yàlla may ngay jël. Tey lii la ma Yàlla may. Yàlla moo waxoon ne su ma gungee Ami Faye fii la suñu ànd yem ak moom. Diiru 3 at yi ñu ànd boobu ñëwagul si man, may ànd ak moom, ndax man sama kër 3 weer la fa am. May ànd ak moom ci diiru 3 at yooyu, dara mës ta ñaaw sama diggante ak moom, daraam ëmp ma, amul lu muy ëmp. Ami Faye rendez-vous hôpital sax su ko daan dem, maag moom a koy ànd, daf may woo ma jóg tasanteeg moom, dalal jàmm. Dantec ñu nekk Dantec, man ak moom ba ni Dantec di tëjee, dara mës ta ñaaw. Ba ni muy opéré, ni muy defee sombi yoon, ndax man ak moom ñoo xaw a tolloo ay traitement, sorante wuñu traitement. May sant bonne volonté yépp, di leen ñaanal jàmm, di leen wax na ku dee nga gis ay bokkam. Waaw, parce que tey côté bi ñu nekkoon, ah, yéeme na lool. Ma magam bu jigéen bi rek ñoo nekkoon hôpital kër gaat, magam bu jigéen bi rek laa xam. Waaye tey bi mu gën demee si marka ba nga xam ne àdduna doy na waar, bépp doy waar yem, ku am say bokk téye ko. Àdduna yéeme na, te li ci yéeme lépp mënuñu ko wax. May wax bonne volonté yi mënuñu leen a fay. Baye Pape.
Yow lañ awoon ba bonne volonté yi dégg ñu, ci yow la ñuy awaat bañ dégg ñu. Yàlla Yàlla fayal leen boppam, Yàlla Yàlla sàmm leen. Ki ñuy wax Adja Bintu Roso ak bépp bonne volonté. Adja Bintu mënuma ko woo sax ne ko kii gaañu na, sama ngor mayu ma ko, wallaahi lazim. Bépp bonne volonté bu nga xam ne dugaloon nga sa loxo ci moom rek, Yàlla Yàlla fayal la boppam. Di wax ne maladie ci dese ngi noonu, ma leen si tàllal loxo bu baax a baax. Yàlla Yàlla dooleel leen. Maa ngi jaale àdduna yëpp, ñëpp ñëpp laa koy jaal ñëpp, ndax sama xarit la, sama rakk la, sama lépp la. Ami Faye sama lépp la. Tey laa ma sa am lu ma naqari ci Ami Faye moo ko yóbboo hôpital te nekk ak moom di delloo si ay mbuusi kese, yóbbu nit delloo si jot nga indi ay ëmb kese. Tey laa am lu ma naqari ci sama àdduna, waaye nag damay wëlbatikuwaat sant, xam ne moom moo ñu ko sant def, du teg moroomam dara, Yàlla rek moo ñu mën a teg. Ok, Yàlla Yàlla dooleel leen, Yàlla sàmm leen, Yàlla làq leen fu làq eggul.
Maman, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Naka yaram bi?
Mu ngi fi tuuti tuuti.
Mbaa yaa ngi tane?
Waaw, maa ngi tane tuuti tuuti rek.
Yaa ngi tane bu baax?
Waaw.
Naka métit yi, mbaa wàññeeku na?
Waaw, métit bi mu ngi wàññi.
Demoon nga hôpital?
Déedéet, dewuma hôpital.
Ba léegi demoo hôpital?
Déedéet, ba léegi dewuma hôpital.
Yaram bi ba léegi mi ngi metti?
Waaw, sama yaram mu ngi metti de.
Lan ak lan mooy metti ci sa yaram?
Ah, fan yi nii sama yaram yëpp mu ngi metti. Waaw, parce que fan yi sama loxo bii laa ko metti ak sama tànk. Léegi moom takk naa ko sama yaram bi yëpp. Billahi.
Ndax mën nga ñoo wax kan mooy Ami Faye?
Ah, Ami Faye de, man de Ami Faye maa wax at bu baax baax la. Ami Faye de amul benn problème. Billaay, amul benn problème. Nit yëpp benn la. Wax dëgg Yàlla, ngir man ma dégg te mu ne Ami Faye noppi na. Ah, Ami Faye wax naa la, mu ne Kadiyatu, ma ne waaw. Eh Kadiyatu, man sama benn doom moo ko jaaxal. Ma ne doom kan? Mu ne mama kenn. Mu ne mama kenn xamul kenn. Papa mama kenn di fa gaay. Man kes moo ko xam. Eh Kadiyatu, dinaa ko gaay mag bàyyi mama kenn. Ma ne Ami Faye bàyyi wax lool. Mu ne billaay Kadiyatu dinaa ko gaay ma bàyyi Ami Faye. Eh àdduna, Ami Faye mu wax rek di at gaay mu bàyyi doomam. Loolu ke loolu de sant Yàlla rek.
Lan nga koy ñaanal moom aji dem ji?
Maa ngi ñaan Yàlla Ami Faye mu dugg arjana rek.
Ndeysaan.
Mu dugg arjana.
Yan kàddu ngeen, yan baat ngeen mujjee waxante ba muy dem hôpital?
Ami Faye, ah, fan yii yëpp Ami Faye mu ngi hôpital. Fan yii yëpp kañu ak faatu. Président moti na foofu une semaine.
Papa, am lu ma naqari rek, ndax Ami Faye kenn la si ñun, rawatina man mii, ndax jamono yi may njëkk a ñëw fii maa ko gënoon a dëgër foofu. Doon ma bëgg a ñëw si kër gi sax ndax moom, su ma ñëwee du nangu ma toog fenn, day topp di ma woo: "Yaama, kaay toog fii, kaay toog fii." Dagg kol lu nekk maa koy defal. Wax dëgg Yàlla, ñuy waxtaan bu baax si lu bari si wax feebar.
Yan kàddu ngeen mujjee waxtaan yoo xamante ni lu ko lu sori lool la ci biir xolam?
Waxtaan lu sori, sama njaboot gi, sama njaboot gi. Man ko njaboot Yàlla moo ko yore. Ami Faye: "Yaama, est-ce que dinaa wér?" Man ko wér Yàlla moo ko yore, feebar jotewut bakkan dara. Soo waxee loolu dina metti ndax ñu ñëpp feebar. Ami Faye xanaa dafa gën a metti rek, waaye xam nga ne man mii li may fanaane man ak Yàlla rek ko xam. Soo waree wér, Ami Faye, danga wér. Loolu daal mujj nañ ci waxtaan, mu jooy jooy jooy, mujj gi ñun ñaar ñëpp du jooy. Ma jóg dugg si fii, bàyyi ko fa ba xelam dal, ma doog a ñëwaat. Waaye Ami Faye, Ami Faye mënatuñu ko am. Kii ñu ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla xare àjjana.
Jigéen ji jàmbaar ji mën a muñ moom tamit xolam dëgg Yàlla ak nim dundee fii. Wax dëgg Yàlla jàppalante nañu ñëpp, mais am na lu ko manqué woon ci dundam trop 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 yoo xam ne dama ko doon wax. Mais man ko muñal rek, Yàlla Yàlla baax na, Yàlla du la bàyyi. Bu jógee ko fii sama xol bi dafa tooy ba bëgguma koo xool sax. Ndax Yàlla mu ngi naan mu doon koo xool ndax nga gis ko. Sama nit la woon ku baax si man sax. Lu mu am bokk na ko ak man. Lu mu am bokk na ko ak man Ami Faye.
Ndax mës ngaa gis Ami Faye bi mu fi nekkee ak léegi, ndax kenn ci ay mbokkam mës na fee ñëw di ko seet?
Kenn. Yàgg naa fi, kenn laa fi gis muy magam bu jigéen boobu ngeen àndaloon tey. Su ko moyee man de mosuma gis keneen koo xam ne ñëw na fii pour seet si Ami Faye.
Métti rek, jooy ba bugg a dee. Métti rek, man mi doon bokk ak moom sax di nekk ak moom di kaf ak moom di ree ak moom. Jooy naa jooya jooya jooy ba bugg a dee. Ami Faye nag nit ku baax la. Yan na ko Yàlla yóbbu ci àjjana ya gën a kawe. Nit ku baax la, nit ku am yërmande. Alalam boolewu ko kenn. Baax na, amul problème, amul benn problème. Man maa mbokkoon ak moom fee, waaye benn problème amu ko. Baax kaf ree rek lañ nekkee woon ci kër gi. Kër bi ma déggee na gaañu na, damaa jooy ba bugg a dee.
Bi nga xamante ni mu ngi fi ak diir bi nga fi nekk lépp, ndax gis nga kenn ci ay mbokkam ñëw taxawu ko taxawaay bi war?
Déedéet, mosuma gis, xanaa benn magam rek. Benn magam bu jigéen rek laa mos a gis. Ñu ne mooy mbokkam, waaye mosuma gis benn mbokkam bu ko ñëw taxaw, mosuma koo gis. Xanaa Fatou Xule daay Fatou Xule.
Lan ngay wax tey mbokki léegi bu seen mbokk feebaree ñu di la daw, duñ la taxaw, lan nga leen di wax?
Bon rek, bon rek, ñëpp a yem, ñëpp a yem. Ñun ñii sama mbokk yi, man sama garab yaa ngi nii jeex. Ñu ne le deux laa ko waroon na naan ba léegi mbokk boo ci nekkal day téye téléphone waaye du la wuyu. Billaay wallaay.
Garab yi ñaata lay jar?
Garab yi 12 000 rek lay jar.
12 000 lay jar.
12 000 rek.
Balaa may génn, am na bi may ñëw Baye Pambay, am na ku ma joxoon démb, am na ku ma envoyé woon démb 100 000 francs ni ma pap, ma ni ko waaw, mu ni ma boo demee tegal ma ko ci loxo Fatou, waaye comme Fatou dem na ca dëj ba, wax dëgg Yàlla dinaa ko teg ci loxo sunu yaay mu tëyal ko Fatou. Ordonnance nag boo fi xamante ni am ngeen ko rek jënd leen ko ci, ndax Yàlla jeexul. Maa ngi dem, bonne volonté yaa ngi ñëw ngir ñu gën leen jàppale te gën leen taxawu, ndax Ami Faye sàggan nañ ba mu dem, Ami Faye taxawuñ ko ba mu dem, Ami Faye jàppale wuñ ko ba mu dem. Ami Faye dem na ak naqar, Ami Faye dem na ak xol bu naqari. Li gën a metti mooy nga feebar, kenn ci say mbokk ñëwul, nga gestu di gis say moroom yu dal li leen li la dal dal leen. Kàddoom mooy sàggan ngeen ba mu dee. Tey nag yéen a ngi koy dëjal, fas yéene yàq ci moom alal ju bari. Maa ngi leen di laaj li ngeen di def foofu ca dëj ba, ana lan la koy jariñ moom aji dem ci?
Wax daal moo ma téye. Puut gi daal moo bañ a lekk. Instant bi daal moo ma solo trop ba dëgg solo dañ maa génnal sax raakol. Si raakol gi si lay lekk instant bii nii. Wallahi soxla ku ma dimbale rek bu ma génnal situation yi. Loolu rek laa bëgg de, wàllu jàppale ma si wàllu ay xaalis ak yooyu mu fay ay ordonnance ak yooyu. Waaw, loolu de laa soxla instant bi. Man de instant bi am naa 25 de.
Am nga jabar?
Waaw.
Am nga soxna?
Waaw, am naa soxna, waaw.
Am nga ay doom?
Déedéet, amaguma doom de. Déedéet.
Nga toll sa buntu àdduna, suñu borom teg la tawat bu metti bi.
Wallahi.
Lan ngay wax ñu lay seetaan ngir ñu jàppale la tey?
Wallahi bëgg naa ndimbal trop sax, wallahi ñu mu bindaloo fii nii rajo trafic. Wallahi maa ngi ko war a fay dara amaguma lu ma ko fayee rajo trafic si bi yoo lépp.
Radiothérapie bi ñaata la?
Radiothérapie 30 000 laa war a fay.
30 000.
30 000 laa war a fay. Wallahi ñu ko bind noonu rek commencé naa radiothérapie bi, waaye lu ma fay sax amuma ko. Ma ko war a fay. Paas bi dem fii nii dikk fii chaque jour dama war a dem foofu noonu. Paas bi bit na trop, amuma sax paas bi. Te mënuma dugg si oto tata yi, mënuma si dugg. Lu ma fayee lu ma demee dikk sax mënu amuma ko. Hôpital sax fanaan naa fa ngir ñàkk paas ba sama téléphone foo lañ ko sàccee. Wallahi sama téléphone digital foo lañ ko sàccee si hôpital bi. Ndeg ñàkk ma dem dikk yooyu noonu rek paas rek wallahi.
Tey lan nga ñu mën a wax bi ngeen déggee ni Ami Faye génn na àdduna?
Wallahi mu métti ma trop, mu métti ñi trop wax dëgg Yàlla. Wallahi mu métti ñi trop, wallahi ñu ngi koy ñaanal de. Yàlla yërëm ko xare ko àjjana, waaye métti nañu trop moom wax dëgg Yàlla. Buñ ko yëgee métti nañu trop, waaw wallahi.
Man de saa bi daal ak affaire mixeur daal, fu ma lekkee sama raako gi mixeur yooyu soxla naa ko trop, parce que su ma lekku du dox. Te saa yi lekk yi mën ma ko lekk ti foofu si raako gi la war a jaar. Mixeur boo xam ne da nga koy jëfandikoo di ko lekkee daal, soxla naa ko trop instant bi moom. Waaw, benn mixeur daal awma ko encore. Mixeur de am na yuy jar 20 000, am na yuy jar 25 000, waaw.
Ma ne waa, amul benn problème. Ma ne ana Ami Faye? Mu ne Kadiatou, Ami Faye mu ngi hôpital de. Mais Ami Faye, ah, feebar bii de dafa jaxaso Ami Faye. Ma ne dafa jaxaso? Mu ne waaw waaw. Mu ne Ami Faye de wax, ma ne du ma comprendre sax. Mu ne xel bi yëpp dafa jaxaso. Ma ne ah, mu ne ñaanal rek Ami Faye, Ami Faye mu tane. Ma ne waa, ñu ne ko ñaanal Ami Faye, Ami Faye mu tane. Man maa ngi tëdd fii te ma lay beneen maladie taa Soxna Bakke. Ma ne waa, ana taa Soxna Bakke? Mais kenn waxul. Doomu kii bi moo ko wax, Fatou. Mu ne taa Kadiatou, taa Soxna Bakke daa génn. Mu ne daa génn. Mu ne waaw, loolu ke mu wax loolu. Ma beneen mère mu ngi fi, Salim Salim la. Ma ne waa mère, kaay, ana taa Soxna Bakke? Mu ne taa Soxna Bakke daa dem hôpital, Ami Faye di fa noppi. Mu ne waa, loolu moo tax gis ma fi taa Soxna Bakke. Mais Ami Faye de amul benn problème.
Bi ngeen nekkee ci kër gi ak léegi, ñaata nit ñoo gaañoo ci feebaru cancer?
Ah, bar na de, bar na. Fii ñaar Ami Faye gaay na fii. Premier Ami Faye Salimu Salimu na, kii moom Salimu Salimu na. Bar na nit ñu jàppale maladie cancer. Cancer métti na, métti na, dafa métti, métti, métti. Nga dem hôpital boo sonn, sa xaalis bi yëpp mu jeex, danga sonn ba bugg a dee.
Ndax Ami Faye ay mbokkam mus nañ ñëw fii di ko jàppale?
Déedéet, mu gis ma benn mbokkam. Benn mbokkam moo ko ñëw fi, magam jigéen kooku kese moo ko ñëw fi. À part de ça, gisuñu fi kenn.
Kenn jàppale?
Kenn jàppalu Ami Faye, kenn jàppalu Ami Faye.
Tey bi mu génnee àdduna, mbokkam yëpp a nekkoon hôpital.
Waaw, xoolal loolu. Waaw, loolu pour lan? Loolu ke deer na waar de, mais sant Yàlla.
Ndax yow say mbokk ñu ngi lay seet si?
Man ba te sama bopp dara sesiwul ma. Man ak Ami Faye yëpp benn la.
Mu mel ni kër gi ngeen dëkk fii, borom kër gi nee na il faut ngeen génn.
Ah, loolu ke borom kër gi loolu moo ko wax, mu ne ñu génn fi.
Su ngeen génnee fi, fan ngeen jëm?
Waa, loolu moo jaaxale ñun ke su ñu génn fi, loolu fan laa koy dem?
Léegi lan ngay wax ñi lay seetaan ngir ñu jàppale leen te Yàlla tax?
Ah, Yàlla tax rek mu jàppale mu affaire néegi ak affaire hôpital. Yéen wa volontaire mu dimbale ñu. Fatou sonn na. Fatou de yambaar la, sonn na trop trop trop. Dëgg Yàlla, Fatou moom so yambaar la.
Xanaa métti ñi lool. Ami Faye nit ku baax la. Man ba maa xam Ami Faye boobu ñëwaguma fii sax, hôpitalu Dantec la ma daan fekk ca màngo ga. Ami Faye bu ñëwee passement, bu ñëwee bu toogee ci man, buy dem lu mu fekk ci posetam dana ko dindi jox ma, ne ma soxna boo maa ngi bawoo Saalum, xaw ma fenn, xaw ma fi kenn. Bu toogee ci sama wet, buy dem lu mu fekk ci posetam dana ko génne, ne ma soxna am. Buy dem sama yaay na ko Ami Faye ku feebar dana dimbale ni. Mu ne yaa safi, loolu du dara, ma ko xam rek. Maa xam Ami Faye, billaay wallaay, nit ku ñàkk kañaan la. Ami Faye su la mayee jëlu la sax mu mer. Boo xamee dërëm mën na ko bokk yow, ñaar dërëm yi caaf sax su ko jëndoon dana la ko jox. Nit ku ñàkk kañaan la, wax dëgg Yàlla, ku baax. Gannaaw bu mu faatu, maa ngi koy ñaanal. Yàlla na ko suñu borom yërëm, Yàlla na ko xare àjjana caara jana fii daw si. Yàlla bu mu gis lum ragal, Yàlla bu mu gis lum ragal.
Coono bi yàlla na ko Yàlla yemale àddina, yàlla na ko Yàlla yemale àddina, Yàlla wutu ko ci njabootam, Yàlla barkeel leen yaa rabbi.
Ba xëy dee te jàmbaar tëdd na tey, jàmbaar daanu na. Loolu la daan wax soo waxee mu ne yaa ma sama toogaay bii, jàmbaar daanu na. Mu ne ko Ami Faye jàmbaar daanu na, kenn du ko wax, ku nekkatul fii rek la ñuy wax jàmbaar daanu na, waaye la mu doon wax dëgg la, jàmbaar daanu na. Nañ xam ne Ami Faye jàmbaar la te mën naa muñ, ndax mënoon naa jël téléphone bii mbokk mi ku nekk mbooloo ne la lii moo ma jot wala ne la jox ma lii, mais xam na ne su ko defee Sénégal gi ñu toll tey koo ñaan ñaar yoon ñett mu ne kii dafa soof wala kii dafa bëri lu muy laaj te xamul li ngay dund, te xamul li ngay dund. Suñu feebar loolu rek moo tax mu métti. Ku la may ñaari yoon boo ko naree ñetteel danaan kii dafa bëri lu muy laaj te xamul yow li ngay dund. Yàlla rek kay buur, Yàlla rek moo ñu suturaal.
Lan mooy li nga koy ñaanal tey?
Li ma koy ñaanal mooy Yàlla xaare ko àjjana firdawsi, di ñaanal njabootam, Yàlla na ci suñu borom teg loxoom. Njabootam gi nga xam ne jooy na leen ba sonn, Yàlla na ci suñu borom teg seen loxoom. Yàlla na Yàlla xare ko àjjana firdawsi ci barke Rasulillahi.
Pambay, ñoo ko déggandoo, mu nekk lu méttee métti, mu nekk lu metti. Ku dee rek ami mbokk. Li ngeen ko nar a dajale, li ngeen jël lépp def ko ci oto beeg, jël ko yóbbu ko, jënd ko ay càngaay ak di ko dëjal, togg ay barkeloog baas, kenn ku nekk di jaxal ak ay waay. Bu ngeen ko jàppoon ci feebaram bile, su ngeen amul woon dara lu ngeen ko jox sax, ngeen di ñëw mu di leen gis, xelam di dal. Waaye ku feebar ñàkki mbokk, ku deen am mi mbokk. Àdduna nag kenn deful kenn lenn, kenn defalul kenn lenn, lu waay def sa bopp day yàgg rek, waaye di ngeen ko fekki.
Xanaa métti rek, mu metti ñu lool, ndax wax dëgg Yàlla dañoo jooy ba sonn, ndax Ami Faye nit ku baax, nit ku ñàkk ki ñaan. Ami Faye juróomi dërëmi caaf sax bu ko jëndee da lay wax am, soo ko nee bàyyi na, mu ne déedéet, lekk lekk rek lay jariñ, lekk rek lay jariñ. Walaay nit ku baax, ku bëggul ko defal dara. Bu jógee ni sama ne ko indi ma jàpp la, mu ne ma bàyyi rek, malaat nga ne man bàyyi rek, ma ne ko maal te mu ne déedéet, bëggul ku ko def dara, day bañ ak am jom. Wallaay nit ku baax, ku ñàkk ki ñaan. Metti nañu lool tamit, metti nañu lool, metti nañu lool, wax dëgg Yàlla. Ñu ko kàddu yi mujj weccante keroog alxamis bi muy dem hôpital, wallaay la asi maa ko yóbbu, man maa ko yóbbu ba hôpital. Biñ koy dugal ci kaw, yéegal ci kaw, def ko ci kii bi, ci pousse-pousse bi, mu ne ma taan soxna, daa ma taal loxo, ma ne ko Ami Faye, mu ne ma taan soxna, ma danga yéeg ci kaw fekk ma. Ma ne ko balaa Ami Faye naa yéeg ci kaw. Mu ne ma taan soxna nga yéeg ci kaw fekk ma fi de, yow danga may jàppale, soo ñëw ci kaw rek du baax. Man hôpital bi su ma fi nekkee baaxut, man kay damaa war a génn kër ga rek, ndax yow kër ga danga may jàppale. Ma ne ko Ami Faye dangay wéraat. Mu daa bu puus puus gi daawee ba mu yàgg, mu daan ne taxawal taan soxna, ma ne mu ne man de damaa waroon dëpp ñibbi sax. Ma ne ko ah Ami Faye, comme docteur ne kee neel da lay téye, xaar xëy na bu subaa jàmm da nga génn. Mu ne ma ah ñaanal ma rek, waaye man de foogut ne sama feebar bii góoma ne danaa wér. Ma ne ko Ami Faye danga wér, dina baax. Lii de lañ mujj wentente, billaay loolu lañ mujj weccante de. Waaye nit ku baax, mu metti ñu lool nag. Ñu koy siyaare Fatou Xulit, moom it Fatou daw na ci bay bëgg a dee. Fatou gisul benn mbokk Ami Faye, daw na ci bay bëgg a dee, daw na ci bay bëgg a dee. Waaye suñ bor
ay mbokk léegi.
Ah mbokki léegi kay mi ngi doon rek, ndax soo wéradee moom dañuy defe ne feebar bi la dal day wàlle, te feebar du wàlle, feebar moom du wàlle. Suñ borom mooy teg mooy teggee. Kon suñ borom mi nga xam ne mooy teg mooy teggee moo ñu teg, nañ koy ñaan mu teggel ñu jàmm te bañ a teg kenn, loolu rek la ñuy wax. Waaw, waaye mbokk léegi moom doy na waar lool. Ah Pam ñaa de war naa dellusiwaat. Ma ne ko Pam ñaa lee mu ñu Ami Faye, mu ne waaw war naa dellusiwaat. Pam ñaa kay moo ñu dimbali. Su ma sonnee rek Pam ñaa bu ñëwee rek, bu ko def bu kii rek daal di indi xaalis, ñu daal dem hôpital. Ma ne ko Pam ñaa kay nit ku baax, mu ne billaay Pam ñaa dafa baax, moom kay Pam ñaa war naa dellusiwaat. Ma ne ko lee mu ñëw. Ba keroog alxamis rek mi ngi naan ndax Pam ñaa dana ñëw ci hôpital fekk ma fi. Ma ne ko mën naa bu ko Fatou waxee dina ñëw fekk la fi, billaay loolu la waxoon. Waaw loolu la waxoon de. Waaw am nañ métit torop nag, am nañ métit lool.
Ndax feebar gisoo say mbokk dafa metti. Ku sañoon Fatou Khoule kay moom dafa bekkoon benn tantam bu jóge woon Màkka sax, fa la demoon noonu. Waaye bi mu ñëwee dem mu ne man di Ami Faye nee ma ko bàyyi neexuma door, damaa xam ne su ma demul rek dañuy waaye kon de damay toog ci Ami Faye, ndax Ami Faye yaram moom bee neexuma dara. Waaye moom ba ma fa demee bi Fatou ma woon damaa dem marché laa nekkoon, Fatou woo ma rek sama téléphone, mu ne ma ah Ami Faye de Yàlla ñëw na ak la gën. Ma ne ko lan? Mu ne ma léegi léegi na nga daal di ñëw fekk ma hôpital, maa ngi tàndoo xëy mi ñu ànd ñu daal dem. Waaye bañ demee ñu di mutu margo ba dafa fees del del. Ma ne ko kon Fatou ñii, kon Ami Faye amoon na mbokk yu toll nii te ñoo ñëpp Dakar lañ dëkk, te fii kenn mosu fee teg sa tànk, kenn mosu fee teg sa tànk. Wallaay la azim, boroom këram man mosuma koo gis, mosuma koo gis fii ba ma fi ñëwee ak tey mu fekk fi Ami Faye. Xanaa benn magam ju jigéen jooju rek ndey moom rek moo fi nekk, waaye keneen gisuma ko fi, keneen gisuma ko fi, keneen gisuma ko fi. Waaye nag feebar moom du wàlli, waaw, te xam ne suñ borom mooy teg mooy teggee, waaw, nañ ñaan mu teggee jàmm rek. Waaye feebar jarul daw nit, jarul def leen. Ku feebar danga koy jàppale. Nit bu feebaree mbokkam rek moo ko mën a jege di ko defal, waaw kay mu xam, waaw, te bu Yàlla ñëwee fekk ca say mbokk mu xam ne say mbokk jàpp nañ. Waaye nag dem ba ay jàmm di la jàppale say mbokk nekk, loolu tamit neexut, neexut, dala yokk beneen feebar. Ami Faye chaque jour loolu lay wax, ay sama ñaari doom yi taan soxna dana ñàkk yaay, dana ñàkk yaay. Ma ne ko déedéet Ami Faye. Mu ne ay waay sama doom yi danaa dem ba leen. Ma ne ko déedéet dangay wér. Mu ne ah sama lii du ma wér, lii rek lay wax. Metti na lool, metti nañu torop, metti nañu de. Yow it ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la ñaanal fan gudd ànd ak wér, ndax daal li nga bëgg daal yal na ko Sëriñ Tuubaa defal ci barke Sëriñ Tuubaa. Waaw, ñu ngi ndax kër gi nag ñu ngi nii, borom kër gi mi ngi bëgg a génn ni billaay Faat am na 3 weer yu mu ko war a fay. Ñu ngi ñuy bëgg a génne ni fi ne nii, bis bu set téléphone Fatou bi du coupé, wallaay amuñ luñ ko fayee, wallaay kuñ ci jàppale. Par weer wu ne 100 000 te bokkut ak ndox meeg courant bi, wallaay loolu lañ ko fay. Te fi ne am na 3 weer yu mu ko war a fay, ñett ñett ñett. Te fi ne nee na ko fi ne nii moom dootuma la may dara, génn rek la gis moom. Te amaguñ fuñ xam nga ne ñun ñii ku ñu génnee fuñ duñu nekk ci mbedd dana metti de. Ay malade mënuñu seen bopp dara, mu génnee ci mbedd dana metti lool.
Lan ngay wax ñu lay seetaan ngir ñu mën leen a jàppale ci loolu?
Ñu lay seetaan ñu jàppale ñu rek. Ku ñu joxaan daal appartement moom ñu leen dëkk leen fii dana baax lool, wax dëgg Yàlla dana baax de, ndax jaaxle nañ de, jaaxle nañ lool wax dëgg Yàlla.
Ginnaaw bi ñu masawoo képp kuy jigéen, di masawu képp koo xamante ni feebar bu bon bii di cancer dal na la, ngeen dalal seen xel, xam ni feebar ak dee sorente na. Ngeen xam ni am na ñoo xamante ni amuñu cancer te ñu ngi dee. Am na ñoo xamante ni dara daru leen te bu ñu xëyee joxe seen dépense duñ ci añ. Am na ñoo xamante ni ña nga tëdd ca hôpital ba, yendu fa, fanaan fa, nekk fa ay fani fani fan te duñ faatu, danañ dellu ci seeni njaboot. Kon bu leen Yàlla tegee nattu, xëj na daf leen a bëgg a dimbali. Nattoo di kerkeraanu awliyaa yi, ku weddi laajal xayrul anbiya, gën gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam, amul lu ko suñ borom tegul ci ay nattu, amul. Gën gi mindeef laa wax de, Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, amul lu ko Yàlla tegul ci ay nattu. Cheikh Ahmed Tidiane Sërif noonu, mboolem wàlliwu Yàlla sun borom daf leen a teg natt. Moo tax baatu olof naan Yàlla këm bëgg rek lay teg natt. Am na mandaari moo xam ni mësta def lu neex Yàlla, tey moo gën a wér kuy wér, waaye na xalaat ëllëgam fan lay mujj, ñu bàyyi ci xel. Ginnaaw bi ñu leen masawoo ci lii nga xamante ni moo dal ci kaw Ami Faye mi génn àdduna, ab jàngale la jëm ci képp ku am mbokk mu tawat, la la war ci moom, donte ni amoo xaalis, nga sàmm sa ngor ak kóllëre. Dafa neex lool tey Ami Faye génn na àdduna, ña nga dem denc ko, ña ngay taxaw di santaate ka gërëm, waaye moom de su mënoon a wax bu jógee ñoom ñëpp dina leen wax ni du ngeen samay mbokk. Ndax Ami Faye ay mbokkam dëgg mooy Fatou Khoule ak ñii mu bokkal feebar ak ñi nga xamante ni ñoo ko jàppale. Tey nag dem na, ndax comme seetaan ngeen ko ba mu faatu, yéen ay mbokkam, xanaa faatu xanaa dina leen jàngal lu bari. Jafe-jafe bu metti la kër gii di dund, te boo moytuwul li leen fi dese Matul 5 fan, ndax borom kër gi dafa tabax këram ngir di ko di ci liggéey ngir yor ak njabootam. Ñu ameel borom kër gi 5 weeru Yàlla yoo xamante ni nii weer wu nekk ñu ngi fay 100 000 francs, mu nekk 500 000 francs. Gis ngeen jaamub Yàlla bii tëdd, tawat bii ko dal, mi ngi wax waaye ndox mënta jàll, lekk mënta jàll. Ci raakol bi lay lekkee, ci raakol bi lay naanee, boole kook situation bu doy waar. Mu ànd ak yaayam, ñu tumuranke lool, tey sàkku ndimbal lu waay am. Vidéo bi, képp ku ci dimbali kenn, soo ma woowee di ma yónnee, na nga ni ma dimbalee naa ko kii tëdd, wala dimbalee naa ko sunu yaay ji nga xam ni dagg nañ weenam ba noppi ni ko 2 millions moo lay faj pour nga mën a delluwaat ci sa njaboot. Ku amul loo lekk, fan ngay jële loo fajoo? Waaye nga yaakaar Yàlla ngir mu tàggat ay jaami Yàlla yu mu nar a gërëm ëllëg yomal xiyaamatul akbaru, ngir sunu Borom defal leen ay ngëneel ba ñu ñëw jàppale leen te Yàlla rek tax. Lu waay am, lu waay mën, Yàlla xeebul ndax moo am lépp, Yàlla yéemul ndax dara safu ko. Kon nag yow miy def, kaay nga jaamu Yàlla. Bu ñu sàgganati mukk nag ba keneen di ci topp. Xoolal sunu yaay ji, Guinée la jógee, benn mbokkam musu ko fee fekk. Ami Fatou Khoule rek ak ñii mu bokkal feebar bi. Te dégg ngeen ko, nee na ñi génn àdduna ci kër gi ci feebaru cancer, mënu laa wax lim bi nu mu toll. Ñoom nag tiit nañ, jaaxle nañ, ndax ki dem li ko yóbbu mooy feebar bi leen dal. Moo tax kenn ku nekk mu ngi xalaat mbaadu li yóbbu Ami Faye du ma fi bàyyi. Kay leen ñu soutenir leen, kay leen ñu accompagner leen, kay leen ñu jàppale leen, kay leen ñu taxawu leen, kay leen ñu soutenir leen te Yàlla rekk tax. Képp ku leen dimbali te Yàlla tax, Yàlla na la sunu Borom fay fayuk àdduna ba ëllëg yomal xiyaam. Maa ngi ñaanal Ami Faye mbooleem lu ko Yàlla tëral ci ab tawat. Boo demee isaab la rek, boo demee sunu Borom moo bëgg a effacer ay bàkkaaram rek, ndax tawat bu yàgg, natt bu yàgg, isaab la. Te ku sunu Borom isaab, ëllëg yomal xiyaam da nga tàbbi aljana. Ami Faye fa mu ne moo ko xam ak boroomam, waaye yàlla na nekk ci àjjanay firdawsi, yàlla na yeewu jàkkaarloog Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, dee leen seeti seeni mbokk jamono bi nga xamante ni ñi ngi leen soxla, waaye du ngeen bàyyi ba ñu dee nag ngeen ñëw taxaw. Moo tax man Pape Niang, kaa bu may dimbali, boo faatoo dëj ba sax du ma fa taxaw, parce que ña fa nekk la ñuy wax, ah, dafa baax, dafa lii, kenn ku ci nekk di tàggaatee ko gërëm. Ma ni dee leen jug ba jug jotee, taxawu seen mbokk yi ba taxawu jotee. Bu ñu faatoo lu ngeen wax dëgg la, waaye dëj boobu ngeen dem, ah, ku dee daal ami mbokk. Ami Faye tey la ami mbokk,